Dikkati naa ndigal jëfe ca Touba Mbàkke. Turbine yéen kaay naan maan ndigal yi am na coppite. Moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir daal di sàkku fi mu ne ci Baay Faal yi ñu daal di tere képp kottu activité politique yi nga xam ne am na ci dëkk bu sell ba, waaye tam football goo xam ne mënees na koo def ci dëkk bu sell boobee. Yéen kaay des média bi naan maan léegi wati bopp dakk na ca Touba, tekki ay bracelet dakk na ca Touba, summi ay casquette dakk na ca Touba. L'Observateur naan kon boobu daal wàllum politique bàjjo bi, ñi nga xam ni ñooy politique wax na ñoo wax ba fi mu toll nii amatuñ inspiration. Daanaka lees wax xamatuñ ko ci mim réew. Ci sosinu seeni coalition moom daanaka seeni tur la ñuy jël. At wa élection yi amee ñu daal di koy jël daal di ko ca na ràjj. John 2024, Mimi 2024, Diawo 2024, Idi 2024, MLD 2024, Abdourahmane 2024. L'Observateur naan man loolee la ñu ko jàppoo fa yàllaaxu jaaxaan jàpp seen self. Parti yi ci boppam amatul ab personnalisation. Mbir mi daal di jaxasoo ci réewum Sénégal ba mar day taali. Las yéene kaay naan man diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall juboo daal dina cay am, jàmm la ñu woote fi mu ne. L'Enquête quotidien naan kon booba doom ja Karim Meïssa Wade mbaadu nag duggul ci ndëgg sërëx ci amende 138 milliards yi nga xam ne daal dinay tegu ci ndoddu Karim Meïssa Wade mi dina ñëw Sénégal tëgg campagne am déet. Loolee mi ngi tegu, yéene kaay bi ne ma, ci loxol procureur bu parquet financier bi. Moom libéral bi saa bu delsee ci réew mi mënees na ko ni yoo tàbbalaat ci kaso bi, contrainte par corps daal di koy jàpp tànk fayul 138 milliards yi nekk ci kaso bi. Buñ sukkandikoo ci article L28 bu code électoral bi, amende boobee nga xam ne tegal nañ ko Karim Meïssa Wade mënta tere mu doon candidat ci réew mi. Daal dinay déposer caution moom Karim Meïssa Wade. Te it moom Karim am nay député yoo xam ne mën nañ koo parrainer, loolee du jafe-jafeem. Ndiaga Sylla, expert électoral, ci 24 heures yéene kaay ne grâce bi nga xam ne defal nañ ko Karim Meïssa Wade mënta tax nag amende bii du ko fay ci réew mi. Ndiaga naan amende bi du sanction fiscale waaye sanction pénale la, te xaalis boobee nga xam ne teg nañ ko sax ndodd da nga koo war a fay trésor public. Loolu mooy dëgg. Le Soleil naan dëgg ji nekk ci Sénégal mooy lii diggante chrétien yi ak jullit yi, jàmm ji nga xam ni am na fi tey jii ci gaaw bi. Sanctuaire bu marial bu Popenguine dees na ko taxawal, 3 milliards ci suñuy koppar ñu daal di ko fay def, lu toll ci 20,800 mètre carré ñu daal di ko cay tabax ca Popenguine. Lii daal di sukkandiku ci programme spécial bi nga xam ne président Macky Sall daf ko jagleel këru diine yi. Dominique Ndong ka doon xoolal archevêque ba liggéey ba ni daanaka chrétien yi daal seen xol sedd na. Monseigneur Benjamin Ndiaye daal di jaajëfal président Macky Sall, waaye tam daal di cay jaajëfal Sénégal Ndiaye gii ñuy yeewoo. Moom Sall ci 24 heures yéene kaay naan lii laa bëgg de, samay baax ak samay jëf ñu koy xamal sénégalais yi, lii laa bëgg. Moom président Macky Sall naan leen daanaka samay jëwriñ defuñu leen ngir wan sénégalais yi man président Macky Sall samay réalisation ak samay jëf ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ñi nga xam ne ñoo ko yoral ak communication, président Macky Sall mere na leen ba maar de Italie, ndax Sall nee na lu mu jëf ñu gas ba mu xóot daal di suul. Sénégalais yi daanaka ay jëf ak i baax yi président Macky Sall mënuñu koo gis ci réew mi, ndax nag ña nga xam ne ñoo ko waroon wane liggéeyal ko, Sall nee na jëfewuñ ci lenn, wonewuñ ci lenn, waxuñu ci lenn. Moo taxit sénégalais yi daanaka umpale nañ Sall. Libération yéene kaay naan man la ñu umpale fi mu ne, wala it ñu koy fàtte fàttelu, mooy gaz yi nga xam ne mi ngi kalaate ci réewum Sénégal. Geneen kalaate yi yees am na ci genn appartement ca Ngor la amee. Buñ ca gaawul woon jug maar day taali mën na ca am. Ñaari nit am nañ cay gaañu-gaañu, ay matériel yu bari daal di cay yàqu. L'Observateur naan kon ca Tiwaawoon Pël, xale bu jigéen bu am 14 at la ka doon jàngal ak rakkam sëggoon di ko violé. Tribune yéene kaay naan kon tës baa nga ca Pikine tali bu bees, genn ak soxna moo doon xuloog borom këram, jëlub gaz daal di ko koy sànni, jëkkër ja daal di fay jaaree daal di faatu. Yéene kaay bi naan man xuloog biir famille la woon ba xeexoo daal di cay am diggante borom kër baak jabar ja ba faat bakkan daal di cay am. Fi mu ne soxna si mi ngi ci loxol yoon, ñu koy déglu ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñaxtuk artisan yi féete sa Ndar, ñu ngay ñaawlu projet d'employabilité des jeunes par l'apprentissage. En tout cas nee nañu 400 ñoom ñoo bindu woon, 30 képp la ñu sa sélectionné. Nee nañ nag am na irrégularité ak ay manquement jëm ci doxalinu boobu le projet ñu tënk ci PEJA. Jeexale bi la jotaay xibaar Mantulaay ci bundooy ci li yéene kaay xëy fësal faram fàcce gi daañu ci ànd ak Simon Faye.
Ren ji njàng mi ci daara ju kawe ji manees nañu wax ne kon dañu koy wéyal en ligne lay nekk. Ay leeral la yu bawoo ci ministre bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi, xeltu mi, waaye it wàllum innovation. La ko waral, bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Baldé, nee na taux d'abandon yi daanaka dafay gën di yokku bu fekkee jàngale étudiants yi ci boppam dañuy dem ci daara ji, maanaam présentiel. Mu ngi ko xamle ci ab conférence de presse bu nga xam ne réseau des universitaires de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko woote woon fii ci diwaanu Ndakaaru. Ay kàddoom wax Dame Ndiaye.
Université Dakar, mais le lendemain du 1er juin, maanaam bu ñu saax saaxee université bi, maanaam làkk fa ay lu ëpp 40 oto, yàq lépp. Le lendemain ñëpp gëmoon nañu ñun année blanche lañ dem, mais acteurs yëpp daje góorgóorlu, ñu ne léegi nañ ko def enseignement à distance. Lu ñu waxaat mooy seen conseil académique nañu jeexal année bi à distance. D'ici là, le COUD, l'université, le gouvernement nañu fexe ba gis def loo xam ne jël ay xaaral kii, maanaam ay mesures yoo xam ne ci wàllu kaaraange bu ñu ñibbisee li ñu daloon, en tout cas mu bañ ñu dalaat, mais ou en tout cas du gaaw.
Yi nga xam ne professeur Moussa Baldé, jëru ñu dénk wàllum njàng mu kawe, moo ko joxe Simon Faye, mu di loo xam ne it kenn mënu ko teggi.
Est-ce que dina mën a convaincre waa SAES? Est-ce que dina mën a convaincre étudiants yu université, rawatina Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru? Loolu ma ci xaw a jaaxal, parce que fan yi rek dégg nañu étudiants yi ñu ngi réclamer ñu ubbi université yi. Ndax ñoom nee nañu enseignement à distance bi ci ñoom mooy loolu, ñu bëri ñu ngi seen dëkk depuis des mois, connexion problème, yeneen jumtukaay yi problème. Waa SAES nga dégg leen, syndicat autonome des enseignants du supérieur, ñoom ñu ne la li ñu gis mooy système en ligne bi baaxul. Ba ñu boycotté ko ne dootuñ ko pratiquer ti, parce que université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ko taxoon a jóg au départ, c'était pas un enseignement à distance, te configuration bi mu am dina jafe nga adapté ci enseignement à distance di ko bëgg a nag def loo xam ne moom moo nar a wéy. Et résultat yi ñu am wane na ne enseignement à distance bi baaxul, tax na ba ñoom ñu ne nañu ubbiwaat université yi, professeurs yi ñëw, parce que jàngale lañ leen fayee, ñi ñëw jàngale ji ñoom pare nañu. Étudiants yi nga xam ne tam ñu ngi xaar ñu ubbi université ñu mën a jeexal seeni at mi, ñoom tamit ñu ngi xaar. Bu ministre bi génnee fii, pour man dafay ñëw dolli mbir ci soow mi. Looloo fi ne. Parce que moom ci boppam, moom mi ministre, bu waxee ne enseignement en présentiel, maanaam nit ñi teew, professeurs yi teew, étudiants yi teew, boo ko xaymaa la nekk taux d'abandon, maanaam ñi ci génn université diggante daaw ak ren bari na. Ñu bëri abandonné nañu études supérieures yi, abandonné nañu université peut-être ndax conditions yi ak xëy na sax situation bi. Mais situation bi muy wax 2022 la. Am na sax gis naa ci presse bi ku ko naan déet, yow da nga juum, parce que fi nga sukkandiku dafa xayma enseignement à distance bi, alors que ñun nekkuñu ci loolu. Donc problème déjà am na ci ay kàddu yu juyoo, appréciation yu juyoo. Te bu ñu dégloo ministre bi, ça veut dire que at mi nga xam ne commencé woon nañ ko en présentiel, at moomu en ligne lañ koy continuer, mooy distanciel. Ce qui veut dire également que université bi coow dina continuer, mais question également at bi kañ lay jeex, parce que moment bi waroon na fekk université bu Ndakaaru, université de manière générale, démarrer académique année 2023 jëm 2024, mais ba léegi ñu ngi ci 2022 2023, alors que 2023 ay semaine a ko dese léegi mu jeex. Donc année académique bi nga xam ne démarré woon nañ ko mois de janvier bële, ba léegi xamaguñu kañ lay jeex, parce que université bu Dakar ci diggante bi ay jafe-jafe ci biir réew mi tax na ba tëj nañ ko ñetti yoon. Ñetteel bi yoon baa ngi nii, depuis 6 mois kenn xamul kañ lay ubbi. Assemblée de l'université prononcé gul, parce que defe naa fin novembre la ñu waxoon ne dinañ ci àddu. Ministre bi peut-être jiitu na leen ci kàddu. Donc xaw ma nag ndax c'est une décision concertée entre assemblée de l'université ak tamit ministère bi. Mais ce qui est sûr, c'est que bu lii continuer, beneen bras de fer amaana moom moo nar a am ci kanam. Et symboliquement, il faut le faire remarquer, aujourd'hui 9 décembre dafay coïncider en 1959 ak Université bu Dakar ñu koy ubbi de manière officielle. Mu nekkoon Institut des hautes études de Dakar. À l'époque biñ koy ubbi, c'était en présence d'un ministre français, je crois Bouloche, bi nga xam André Bouloche, bi nga xam ne moo nekkoon ministre français de l'éducation nationale ca jamono jooju. 59 60 Sénégal am indépendance am, donc mu commencé doon ci kanam université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Donc la wa taxoon université boobee jóg, tey ji université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tey ji mi ngi ci ay jafe-jafe, xamuñu ëllëgam lan lay doon 64 ans après.
Tey doy na waar. Yeneen ci ay ba tey wàllum njàng mi bii la yoon ak formation gi, waaye nag bànqaasu wér-gu-yaram lay doon ak nag chef d'établissement yu l'école privée yi te ñuy tàggat ci wàllu wér-gu-yaram. Nee nañu nag d'accord nañu ak nag seenu jëwriñ ma nga xam ne def na audit, xool gis ne kon am na ci ay l'école yu nga xam ne daanaka am nañu këyit ga sa war ngir ñu mën a ubbi, waaye nag nee na warul nekk prétexte ngir ñu tëj l'école yooyee. Ñoom démb si gannaaw taskatu xibaar yi ñu ngay xam le ni wala ñu ngay sàkku ci gouvernement bi daanaka ñu mën a maintenir diplôme d'état yooyee, su ko defee nag étudiants yi mën a am formation bu am qualité. Ñu ànd seen reportage bu Tidiane Diallo, El Hadji Diène.
École de formation yi yëngatu ci wàllum wérgu yaram dañoo bëgg ñu auditer école yi ngir ñu mun a assainir secteur bi. Lii moo nekk taxawaayu collectif bi.
Ñu ngi auditer école yépp. Loolu nous sommes en phase avec ça, parce que le COSEPS a toujours demandé. Le COSEPS même est allé plus loin. Daf ñu woon dañuy mettre en place un organe buy dem ci école yi di xool école bu nekk naka lay jàngale, lan moo fa am, pour mun a jubantiwaat bu fekkee ne dafa am lu ñu war a jubanti.
Waa COSEP dañoo bëgg nag ñu maintenir diplôme d'état yi.
Fi nekkal population yi mooy da nga war a fexe que agent de santé yi ñuy former ci école yi nekk ay agent yoo xam ni ça veut pas dire que jàng nañu rek, mais bu ñu génnee dañ leen évaluer ba xam ni ñii am nañu tey jii vraiment toute la compétence requise.
Ñiy jiite établissement de santé yi ñu ngi xamal kilifa yi bëgguñu nag ñu profiter ci auditer école yi ngir tëj ay école, ndaxte loolu duñ ci musa ànd. Lenn rek tamit la ñu bëgg mooy ñu amal benn conseil interministériel ngir régler problème mu secteur bi.
Lu jërë lijjanti la.
Mais je pense que solution bi mën na génnee ci ñoom. Ñoom xam nañu collectif bi, xam nañu ñi am établissement de formation en santé, xam nañu seeni biir établissement yi nga xam ne am nañu këyit ya ca war. Xam nañu ñi amul këyit. Mais pourquoi duñ leen mën a dénoncer? Pourquoi duñ leen dénoncer? Mais toog publiquement naan ànd nañu ci li ministre bi wax rek nga yem ca, mais déedéet, yow tam jëfal, parce que secteur bu ne tam moo war a def autorégulation, moo war a def auto auditam. Bu dee mën naa ko waxee noonu, nañu xool seeni biir ñi nga xam ne sàmmonte wuñu ak charte yi ak ñi nga xam ne sàmmonte nañu ak charte yi. Bu boobaa liggéey bi dafay gën a yomb. Te man gëm naa ne bés bu ñu defee audit, institut yu bëri dina tëj, parce que santé du caaxaan. Former ñoo xam ne ëllëg ñooy toppatoo wér-gu-yaramu nit ñi, loolu du caaxaan. Il faut mu nekk formation bu baax, tegu ci ay charte, tegu ci ay normes, tegu également ci qualité. Mais très souvent li ñuy gis mooy institut yi déjà inscription yi cher na. Mensualité bi ngay fay weer wu ne ba école di tëj ba wala boog ba keroog ngay am sa diplôme cher na. Donc ça veut dire que alal la ñuy dajale. Mais alal joojee pour lan? Est-ce que doo toog ba xaar ba am këyit ya ca war, ba am autorisation ya ca war, circuit administratif bi yëpp nga def ko ba pare doog a mën a commencer? Mais ñu bëri amaana dañuy def déclaration, le temps que xëy na dossier bi dugg, ñoom commencé nañu. Et ñu bëri ci école yi, institut de santé woo yeneen institut supérieur d'enseignement supérieur, ñoom ñëpp ci bokk yem. Te am na ci ñoo xam ne dañuy tayle ay étudiants au moment des examens. Am na ci ñoo xam ne seeni diplôme waa CAMES reconnaître uñ ko. Donc étudiant bi day dem ba ci njeexantalu formation mu commencé am ay jafe-jafe. Cas yooyu gis nañ ko. Xaw ma ci wàllu santé bi nag nan la demee ou pas, mais en tout cas audit bi ñuy wax, pour man ma mbay nañ ci taxaw. Ministre bi junj na ko, rawatina ca kanamu Assemblée nationale. Ñoom ñii chef d'établissement yi nee nañu ànd nañ ci, mais nañu fexe ñu def ko, parce que wàllu wér-gu yaram du affaire caaxaan. Ñu ngi encaissé, ñu ngi former ay nit, mais cëppaandaw ga ñu bëri dañ ci am problème ak seeni ay diplôme. Souvent sax duñu xam neneen nu ñuy def. Donc dafa jot ñoom bu fekkente ne mën nañu waxtaan seen biir, autoréguler seeni secteur, ñu commencé foofu d'abord.
Lu am solo ñu waxtaanee ba tey ci wàllu wér-gu-yaram, waaye dañuy doxantu ba sa Missirah, commune bu Toubacouta, diwaanu Fatick. Foofee nag ña fa amee feebaru bëñ ay jafe-jafe la ñu koy dundee, ndax faju bi metti na lool. Faaw ñu dem ba Kaolack wala Fatick ngir mën a faju. Loolee nag metti na lool, sabab ay partenaires yu fës génne taxaw ngir nag yombalal ñooñee fejtal gi. Ñu ànd Seex Alioune Badara Sonko.
Dëkk bi di Missirah nekkee ci commune bu Toubacouta, askan wi léeg-léeg bu ñu bëggee faju faw ñu def ay kilomètres ngir mën a jot ci bërëb fajukaay.
Centre la boo xam ni mu ngi fii pour accueillir population bi, surtout ñoo xam ne amuñu moyen dem ci dentiste wala dem ci ophtalmologue, parce que dañ gis ni Missirah, l'accès aux soins, c'est très difficile, parce que médecin bi fi nekk dafa nekk à Sokone, à 30 kilomètres, et puis la route n'est pas praticable, donc c'est pas accessible pour la population. Donc ñu indi service bi fii pour rapprocher ce service à la population.
En tout cas, ngir ñu mën a joyanti bi la situation, waaye tamit indi ci ab début de solution, moo tax association bi di Dentistas Sobre Ruedas fas yéene dugal loxoom ci pajum askan wi.
Mbégte bi dafa bari, dafa rëy. Bi njëkk moo di ne bon, boo amoon problème boñ da ngay fay lu dul jeex te du tax nga am lu la neex.
Lii c'est une première dans la commune de Toubacouta. Moo tax bi mu ñëwee fii, doomu dëkk bi yëpp dañ koy rafetlu te fierté la aussi.
En tout cas, ci ab collaboration bi nga xamante ne moom lañu amal ak autorité sanitaire yi nekkee ci wile gox, ONG bi di Dentistas Sobre Ruedas, ñoom li ñu bëgg mooy gën a yombalal paj mi askan wi, rawatina ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw.
Ñu wutali sa Ndar, foofee am na ay artisan yu yëglu, ndax nag la leen metti moo di projet bi ñu tënk ci PEJA, di projet d'employabilité des jeunes par l'apprentissage, ndax nee nañu daf bëri ay irrégularité te nag leen gën a metti bokk na ca 400 ñoom ñoo bind woon irrégulièrement wala sax régulièrement, ñoom ñoo inscrire woon, waaye nag 30 képp la ñu sa sélectionné. Loolee ci boppam la ñu bëgg ñu joyanti ko, xoolaat ko. Mamadou Gueye moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko Babacar Niang.
Wàllu PEJA bi boobu ba léegi ñoo ngi ciy jóg di daanu ak état bi, te yaakaar naa ni luy jot jot na. Li ñu warloowu ak ñun nañ ñu ko jox. Li ñu warloo ak ñoom ci formation def nañ ko. Suñu ay apprenti def nañ seen ay formation, ñenn ñi jot nañ seen xaalis, ñenn ñi jotuñu seen xaalis. Maître artisan yi, lu day na région de Saint-Louis nga tànn fi 30 personnes jox leen ci loo xam ne daanaka mën naa ni ëpp na 400 personnes. Matériel bi cher na, li nu ko jaaye, li nu ko joxe cher na. Machine buy jar 150 000, ñu joxe la ko 215 000, loolu cher na. Ànd ak yooyu yëpp nag naqadi nanu, waaye comme diggee nañu, diggee nañ ko ba pare, nan nu jox sunu matériel bi nga xamante ne que moom la ñu warloo ak ñun. Ñun artisan yi nekk ci Ndar yëpp ñoo yëkkateendoo sunu kàddu. Bés buñ ñuy jox, nañu joxandoo ñëpp wala ñu bàyyi ñëpp.
Mu ngoog Simon, peut-être l'initiative est bonne, muy projet bi, mais nag bëri na ay jàmbat yu nga xam ne mi ngi baw ci localité bu ne.
Mais loolu laa bëggoon souligner sax, parce que localité boo jël, région boo jël, ñoom ñu ngi jàmbat. Exemple Ndar bi, temps yële waa Tëngéej
Waa Tëngéej génnoon nañu.
Waa tey jii waa Ndar. Mais presque kon problème bi, est-ce que kon du fépp ci biir Sénégal? Te bu dee fépp ci biir réew mi, ça veut dire que problème bi mooy projet bi ci boppam wala niñ koy doxalee, parce que mënoo wax artisan yi ne kaay leen bindu, ñun ñu jàppale leen pour ngeen yokk xam-xam, gën a mën seen métier, jàppale leen ci wàllu jumtukaay, amaana sax ci wàllu financement, ba pare ñu ciy jël groupe bu ndaw. Yaatu yaatu na. Par exemple fii Saint-Louis, je pense que pour ce projet il y a 12 corps de métier yoo xam ne moom la projet bi soxal foofu. Mais bu ñu jëlee 30 personnes sur 400 yu inscrire, donc ça veut dire que presque toq la. Est-ce que kon lañ fay def dina amal nit ñi njëriñ? Est-ce que lañ doon séntu projet bi indi ko ni ki apport ci artisanat bi dinañ ko am wala déet? Loolu nag moom moo des. Bu dee wàllu koppar nañu xam, bu dee machine yi tamit, ni ko waa ji waxee, machine buy jar 100 francs ñu bëgg la ko jaay 225, est-ce que bu boobaa tam ñoom dinañ ci génn? Boo ko naree leb nar ko fay également, est-ce que bu boobaa di nga ci génn? Donc bu fekkente ne ñëwul pour oyofalal artisan yi mbir mi, je pense que ñu bàyyi artisan yi ni ñu mel ak ni ñuy doxale seeni secteur, ni ñuy tojee seen bopp ji, ndax defe naa moom mooy gën a yomb. Mais bu dee projet bi dafa ñëw pour yokk leen problème, yokk leen stress, je pense que kon projet bi finalement dootu ko jarati. Donc dafa jot peut-être ñu repenser waat projet bi, xool, toog ak artisans yi exactement ce qu'ils veulent, parce que souvent projet yi également loolu la: da ngay indi nit ki programme, mais doo ko laaj lan la ci xalaat, doo ko laaj lan mooy jafe-jafeem, amul dara loo ko ciy boole, nga xëy xëy rek ne yëf yi nii lay tëddee. Donc mooy waral souvent bu ñu demee ba ci diggante bi, gars yi génn di kaas projet bi pour ñun la, mais amuluñu benn njëriñ. Donc nañu xoolaat PEJA bi, Programme pour l'employabilité des jeunes artisans, bu boobaa xëy na doxalin bi ak résultat yi ñu ciy séentu mu war a mën a am, sinon ce sera peut-être peine perdue.
Ñu doxantu ba sa conseil départemental bu diwaanu Sédhiou, ma nga xam ne dikk na renfort sinistré yu bloc village bu diwaanu Sédhiou. Xam ngeen ne taw yu metti moo fa amoon, ñooñee daanaka lépp lu ñu fa amoon yàqu na, dundu ga dem na, seeni kër màbb na. Looloo sabab na conseil départemental ba dikk leen renfort, andi leen ay jumtukaay, naka noonu it yenn ci ay matériel. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo.
Ci bloc village ñi nga xamante ni amoon nañu ay yàqu-yàqu ndax ay taw yu bari, jot nañu ndimbal ci conseil départemental bu Sédhiou ci teewaay premier vice président bi di Ousmane Diété.
Ci ndigalu présidente docteur Anna Seck Ndiaye, ma ànd fi ak délégation pour ñëw fii ci bloc, jébbal leen li nga xam ne mooy jàppale bi présidente fas yéene def ci ñi nga xam ne bi taw bi weesu bi amoon ay dégâts yi nga xam ne defoon na ko fi. Waaye indi nañu 7 tonnes de ciment, 500 feuilles de zinc ak benn tonne ceeb ak genn wàll pour jébbal ko population bi, ñi jàppale seen bopp ci li nga xam ne ci jafe-jafe bi nga xam ne jànkonteel nañ ko ci taw yuy passé.
Oustaz Mamadou Dramé bokkoon ci sinistré yi rafetlu na accompagnement bu conseil départemental.
Am nañ ci mbégte d'abord di leen sant bu baax, parce que boo amee gaañu gaañu, nit ki yëg la, jógee këram ba ñëw fekk si la, loolu kese doy na sant. Buñ paree ñu indil ñu ndimbal bu toll nii, ñoom ñu ne tuuti na ci ñoom, waaye ñun ñu ko defal tuutiwul ci ñun, parce que dina fattu ay tur yoo xamante ne ñun mënuñu ko fattal suñu bopp.
Laata ñuy amal distribution matériel ak yeneen xeetu accompagnement, conseil départemental bu Sédhiou jot nañu taxawal benn commission pour saytu ñu nga xamante ni ñoom ñoo yelloo jàppale boobule.
Sénégal dikkee na renfort tamit sinistré yi marché Saint-Maur bu Boukout, diwaanu Ziguinchor. Xam ngeen ne marché ba dafa lakkoon, jaaykat ya ñu sa bëri ñàkk nañu fa lu sakkan. Mu mel ni it ministère bi ñu dénk wàllum développement communautaire, Thérèse Faye mooy njiit la, jox na leen enveloppe bu toll ci 50 millions ak nag 10 tonnes ci ay saaku ceeb. Sa diwaanu Thiès, jàppale ne kon ñu waxtaanee renouvellement bu regroupement des chauffeurs du Thiès. Ndajam assemblée générale ba ñu fa bëggoon am, daanaka réeroo am na ca, ndax ñenn ca membre ya dañoo gis ne njiit la di Pape Diop na muy doxalee des na yëngal boole ci kenn, moom mooy dox ay yëfam. Te nag jàpp nañu daat 10 fan ci weeru décembre ñu waroon koo waxtaanee, waaye bii phrase daal di xëddeen jëm ci njaayam carte gi sax nee nañ am na lu ca lëndëm te warees nañu ko leeral. Ñu ànd Cheikh Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Assemblée générale regroupement chauffeur yi nekk ci Thiès, mën nañ jàpp ne dina am ay jafe-jafe ci am. Coalition bii di ànd jubanti transport moo ko xamle, ñuy ñaawlu doxalinu ki nga xamante ne moo jiite regroupement bi di Pape Diop, rawatina ci bërëb bi naraw dalloo assemblée générale boobule.
Mi ngi toll ci 4448 personnes. Salle bii nga ñu bëgg a dugal xajuñu fa. Lépp loo xam ne nii day indi violence wala muy taal dëkk bi, ngir Yàlla ak yonent bi bu ñu ci jëmee.
Ñu jàpp ne njaayum carte gi sax dafa am mbuxum bu ci am.
Carte bii nga xam ne moo yëkkati suñu alal jox ko, carte bii nga xam ne moo tax ñu koy wooye président regroupement région de Thiès, tey mu ne carte bi valable tul. Carte yi nga xam ne suñ xaalis la ko defaree moom mooy valable ba AG bii muy def, képp ku yorul carte bi doo fa dugg. Kon kii mi ngi ñuy woo ci violence.
Ñu ñaan préfet bi ngir mu dugal loxoom ci mbir mi balaa coow li di jukk.
Préfet, yow la Yàlla dogal askanu Thiès yaa yor seen sécurité, buñ tëddee nelaw yow la. Kon lii nii def ci alerte, nga tàllal ci sa loxo dugal ko ci ngir deret bañ cee tuuru.
Coalition ànd jubanti transport xam le ne daal bëgg na ay coppite yu rëy, soppi dem beeg dikk bi fii ci Thiès.
Jéem nañu jokkoo ka ju tuumaal di Pape Diop njiit la, waaye mujjuta antu. Heure bu bëggee tontu, ubbil nañu ko sunuy micro. Taskatu xibaar yu Tëngéej daanaka dañ leen woo ci ab lëlu ko tàggat ñu dëgmal présidentielle yi. Ñu ne nag faw ñu gën leen seen ñaax, lépp nekk ci jàpp ndalu ko ay ONG 3D ak nag collectif bi nga xam ne moo ëmb société civile pour les élections. Lu 50 ci ay taskatu xibaar, moo xam ay correspondant, ay agent yu rajo communautaire ak presse en ligne, ñaax nañu leen si nan la ñu war a mën a taxawee ci période électorale bi. Ñu ànd Seex Maguette Ndong, jiite taskatu xibaar yu Tëngéej ci ay kàddu yu mu dénk Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Formation bi lan la? Boo xool ci wàllum élection la. Élection nag, journaliste boo amee nag, couverture bi dañ nekk loo xam ne dafa am solo, parce que dafa nekk benn période boo xam ne période bu sensible la, boo xam ne tey jii ñun liñ ci def rek en tout cas mooy lu nga xam ne mooy tax te réew mi am jàmm. Parce que journaliste ñu mu ñaay wax na ko sànq, benn wax boo xam ne wax nga ko rek wala benn phrase boo xam ne bind nga ko rek mën na taal dëkk. Donc ñun suñu rôle daf ci am solo lool lool lool, rôle boo xam ne responsabilité bu rëy rëy la boo xam ne moom am nañ ko. Donc tey jii bu ñu joxee benn formation boo xam ne pour def en tout cas pour ñu initier ñu ci wàllum couverture en période électorale, ñun dañuy ne loolu lu am solo la. Période électorale dafa nekk période boo xam ne dafa am tension yu bari.
Te journalistes yi souvent dañuy dem ci ay meeting, en tout cas dem ci terrain bi, te souvent tam mën nañ leen bañ a ràññee, parce que du question ki nga xam ne mooy yor micro kese mooy journaliste, mais baax na tamit ñu am identifiant.
Ko amal dëgmal présidentielle yi mu di lu am solo, ndax tax comme ni ma ko waxoon démb rek, taskatu xibaar yi moom xamu ko amul liggéey, waaye am nañu liggéey.
Am nañu liggéey bu rëy, mais lii yëpp ay fàttali wante la rek. Parce que temps gis nañu Convention des jeunes reporters liggéey na ci lu am solo. Léeg-léeg tam correct di fàttali mooy gendarme entre guillemets, bu dee mën naa ko tuddee noonu, kuréel guy surveiller liggéeyu taskatu xibaar ci seen bopp, te ñoom ñoo koy def sax ay taskatu xibaar lañu. Donc de temps en temps ñuy fàttali wante yenn yi. Parce que Maguette Ndong wax na ko léegi léegi, taskatu xibaar muy bii wax ak bii bind, bii wone, ñëpp ci bokk yem. Lu ndaw ngay wone wala nga wax benn kàddu, mën nga taal réew. Mën nga bind menn mbir moo xam ne mën nga yëngal dëkk bi. Donc bu boobaa yow sa responsabilité dafay engagé. Bëgg a joxe xibaar bu mu tax nga joxe xibaar bu dëgguwut, wala nga joxe xibaar boo xam ne dafay jaxase wala mu fiy indi fanta siro. Te loolee nag dafay gën a am solo, surtout ci jamonoy élection bi nga xam ne ci la ñu nekk. Waxuma ci lañ jëm, mais ci la ñu nekk. Te ci la ñu nekk nii des na ba ci kanam a kanam, parce que campagne électorale baa ngi ñëw, élection présidentielle baa ngi ñëw, ak xëy na leneen la ko nar a topp. Donc taskatu xibaar yi am nañu liggéey bu am solo ci biir askan wi. Nañu fàttaliku tout le temps fu ñu toll lan la seen liggéey may ak lu mu leen mayul. Buñ ko defee rek, je pense que liggéey bi nañ ko mën a def ni mu gën a yombee, parce que même liggéey bi la ñuy def tous les jours, 365 jours sur 365 moom la ñuy def. Mais particulièrement ci jamonoy élection, dañu ne période bi dafay sensible ba nga xam ne ci wàllu xibaar faaw taskatu xibaar yi gën a bàyyi xel ñoom seen liggéey, la ñu war a bind, la ñu mën a wax, la ñu mënut a wax. Parce que c'est vrai, ñun ñii, muy yow, muy man, muy keneen ci taskatu xibaar yi, am na yu bëri yoo xam ne dañ koy jot, mais ba ilaa yow mi din doo ko mës a tudd, doo ko mës a bind, parce que ay mbir la yoo xam ne li ñuy tuddee censure, autocensure bi ci yow mi jot xibaar bi ca la war a commencer. Bu dee jàpp nga ne lii war na mën a siiw, mais xoolal noo koy siiwalee. Bu dee jàpp nga ne warut a mën a siiw, yow nga noppi ko wala nga waxtaan ne ko say kilifa, bu boobaa ñu jël ay décision. Mais ce qui est sûr, c'est que taskatu xibaar yi am nañu liggéey et li ñuy def nii ay fàttali wante la. En passant peut-être waa Tëngéej, mais waa Thiès également ñu ngi préparer ay initiatives.
Ñoom it.
Je pense week-end prochain d'ailleurs, pour fexe dajale aussi bien taskatu xibaar yi que acteurs politiques yi ci ab waxtaan woo xam ne ñoom ñëpp dañuy yëkkateendoo benn kàddu ne Sénégal jàmm lañ fi soxla. Élection yi, ku ci nekk jël engagement def ci la la war ngir élection yi mën a nekk ci jàmm ak teraanga ci biir Sénégal, ñu jublu ci ci jàmm, génn ci ci jàmm également. Ce sera une belle initiative. En tout cas ma leen ciy encourager, presse bu Thiès, parce que ñu ngi koy waajal et à partir normalement du week-end prochain muy ay affaires yu am solo. Ce qui veut dire que taskatu xibaar yi également, ñoom c'est des Sénégalais. Dëkk bi dañ leen di soxal. Du rek taskatu xibaar, du rek ci xibaar nga yem, mais da ngay fexe tam luy tabax dëkk bi, da ngay fexe luy développer dëkk bi, da ngay fexe luy yee askan wi, conscientisation des masses, mais da ngay également contribuer ci jàmm dëkk bi et c'est important.
Sanctuaire marial bu yees bu Popenguine daanaka jot nañu ko inauguré, wala tey jii lañu koy inauguré ci samedi bi. Mu war a nekk si teewaayug ministre secrétaire d'État bu Saint-Siège bu ak nag bu ministère de l'Intérieur, cardinal Pietro Parolin lay wuyo. Moom ci boppam xam ngeen ne kon ganuk Sénégal la démb ba tey mi ngi fi war a fee nekk si diirug 4 fan. Mu mel ni kon dalal ministre Sidi Kaba moom moo ko dalal ni ki démb. Tey ji ñoom ñaar ñoo war a dem sax ngir inaugurer li nga xam ne mooy sanctuaire. Mu nekk occasion ci ñaari personnalité yi ngir ñu waxtaan ci relation bi dox ci diggante Vatican ak Sénégal. Kàddu yooyee sax daanaka maître Sidiki Kaba dëggal na ko, di rafetlu déggoo ci wàllum xel gi nga xam ne ci wàllum xeltu wala ci wàllum waxtaan am na ci diggante Sénégal ak Vatican. Ministre de l'Intérieur daal di say profité gën a dikkaat ci jéego ya nga xam ne président Macky Sall def na ko ngir na gën a ñoŋal, gën a taaral, gën a méngaleex jamono sunu ville religieuse yi. Maître Sidiki Kaba, ay kàddoom Alassane Balde.
Ndax dinañ dem Popenguine inauguré foofu sanctuaire marial national bi nga xam ne moom mii dina fa def messe. Et xam naa ne communauté catholique loolu dañ ko fonk loolu, parce que sanctuaire bi dafa dugg ci politique bi nga xam ne président de la République mooy la politique des cités religieuses et sites religieux bi nga xam ne def na ko. Tabax na ay mosquée, ay juma, tabax na ay centre yi nga xam ne Loolu yëpp mën nañ ko gis ci cité religieuse yi. Lii daf ko tabax au niveau de Popenguine. Suba dinañ dem foofu pour def inauguration bi ak le secrétaire d'État bi nga xam ne Pape moo ko yónni fii ci Sénégal.
Mu réalisation bu am solo, ah, ni mu ko defee ci yenn cité religieuse yi, noonu la ko defee foofee it sa Popenguine.
Oui, mooy peut-être politique d'équité boo xam ne président de la République def na ko. Parce que bu ko defalee ñii, war na ko defal ñële. Et boo xoolee d'ailleurs lii, pèlerinage marial de Popenguine, sanctuaire bi pour catholique yi la. Yeneen peut-être branche yi, bu dee mën naa ko tuddee noonu, de la chrétienté, ñi nga xam ne ci Jésus la ñu féete. Am na yeneen famille religieuse, ñoom également je suppose que am nañu entre guillemets seeni wàll. Donc muy lu am solo loo xam ne également dañuy fàttali ne état bi moom mooy garantir justement la liberté de culte. Du dugg nag ci mbirum dogme wala peut-être nay diine ja wala tarixa ya war a doxee. Mais war na leen mën a jàppale ku ci nekk nga mën a vivre sa foi, dund sa ngëm na nga xam ne noonu nga ko déggee. Du dugg ci ay question de philosophie religieuse wala de dogme, affaire yu ni mel, mais dina jàppale askan wi, mboolem communauté religieuse yi, yemale leen ci ay loo xam ne état bi taxawaayam, une position régalienne, un rôle également important boo xam ne ku ci nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Et lii ñu def nii à Popenguine, je pense que c'est très important parce que Popenguine ak fi sanctuaire bi nekkoon, gis nañu ne commencé woon na xat. C'est vrai que liggéeyoon nañ ko ay jamono, liggéeyaat ko, mais bii quand même infrastructure majestueuse bii nga xam ne moom la ñu gis, c'est très important parce que boo xoolee configuration bi ak ni mu jegee géej gi yëpp, dafay daf lay dalay delloowaat ci idée première bu pèlerinage marial bu Popenguine, parce que benn l'abbé moo fa jaaroon, ñëwoon foofu di visiter zone bi, gisaale géej gi ak falaise bekk ni yëf yi mel. Mu ne fii kat war nañ fee mën a def béréb boo xam ne dina neex pour jaamu ci Yàlla, parce que environnement bi ak cadre bi surtout ak paysage bi mu koy rappeler peut-être beneen paysage bu nekk réewam. Loolu moo waral ñu commencé def ay prières, ay pèlerinage à Popenguine. Defaraat nañu béréb bi nag ba mu gën a yànj. Gis nga ni mu taaroo ak couleur yi nga xam ne moom lañ ci wone. Jàng nañ fa messe Popenguine bële passé bii, peut-être mu nekk étape bu am solo. Et au final ce sera autour de 30 800 ou 2000 places yoo xam ne nit ñi dinañ fa mën a toog assister benn célébration ci benn moment. Donc muy lu am solo loo xam ne communauté catholique bi déjà, dégg nga monseigneur Benjamin Ndiaye gërëm na ci président de la République. Mais également yeneen familles religieuses yi, surtout les familles religieuses musulmanes, gis nañu effort yi nga xam ne ca def na ko ci. Donc muy lu am solo parce que lii également day wone ne diine am na Sénégal, te diine joojee dañ ko war a mën a téye, te état bi nag moo war a boot ñëpp, dimbali ñëpp nag justement pour diine jooju mën a continuer. Donc ñuy ñaan sanctuaire bi ñu dalloo ko ci jàmm. En attendant peut-être beneen étape, parce que pèlerinage marial bu Popenguine mi ngi ñëw. Mu nekk dans un contexte également boo xam ne ñu ngi déjà préparé jëm ci feetu Pâques bi nga xam ne ci kanam tuuti la, le 25 décembre, ce sera un lundi. Donc muy lu am solo ci wàllu diine. Ñu ci profité nag peut-être di sargal ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, parce que liggéey bi, comme yeneen liggéey yi nga xam ne entamé woon nañ ko dans différents foyers religieux, c'est des entreprises, sociétés entièrement sénégalaises, ñoom ñoo ko liggéey, te gis nga seen expertise bi. Kon ñu ñaanal.